Waaw, di wax daal, man daal, wax dëgg Yàlla, waaw, fii daal yàgg na daal, tëdd naa ba sonn, tëdd bi yàgg na trop. Waaw, tëdd bi yàgg na trop. Waaw, moom daal suy ñëw daal day bu may buy ñëw nii daal, moom dama feebar, damay defee daal benn lii lu may def, liw métti la may def. Liw bi damay sangu ak ñaari mbalaan. Après mu jékki-jékki bu liw bi di jeex rek damay génne taab. Taab boobu nag mooy nekk nii ba léegi. Waaye ba léegi fu nekk dem naa fa nag, hôpital moom dem naa hôpital bu ne dem naa fa. Dem naa Abass Ndao, dem naa Polyclinique, dem naa Dalal Jàmm, fu nekk daal dem naa fa daal. Man moom wax dëgg Yàlla soxla naa ko trop, ndax tamit man place laa yoroon, dama doon wat, place bi da doon fees dell, dama doon gis lu nekk, dama doon gis nit ñi nekk façon nit, façon nit bu nekk. Waaw, gis naa ko, waaye tey jii wéet naa trop.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet bi Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Alors ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Thiaroye, côté guy gi, fi nga xamante ni moom mooy Diamaguène Sicap Mbao, ci commune boobu la bokk. Daanaka sax moom suñu dëkkandoo la, ki nga xamante ni dañu ko daal di seet si, ñu koy wax Pape Niass. Alors Pape Niass dafa amee tawat, tànk bi am jafe-jafe depuis 2019 ba léegi nag mu metti loolu, ba léegi Yàlla defagul saafara ci tawatam. Looloo waral ñun waa Sans Limites TV ñu ne dañu fiy ñëw daal di si waslu àq, waaye def si li nga xamante ni mooy émission, jéem a waxtaan ak moom, mu expliquer un peu jàngoro yi, waaye jéem a woo tamit sénégalais yi ak képp ku ñuy cible fépp foo munti nekk si àddina bi, boo si mënee jàpp, ndax lii dafa urgent, laajul xaar. Mais balaa boobu quand même dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ko waa Sans Limites ak waa àddina bi yëpp. Pape, maa leen di ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen jox wàccuwaay bu baax, di leen gërëm tamit, di leen sant bu baax, di sant tamit ak Kona tamit maa ngi koy sant bu baax, di gërëm sama yaay ak xaritam yi. Waaw, di wax daal, man daal, wax dëgg Yàlla, waaw, fii daal yàgg na daal, tëdd naa ba sonn, tëdd bi yàgg na trop. Waaw, tëdd bi yàgg na trop.
Alors mbir mi naka la la dikkee? Comme ni ma ko waxee, 2019 la.
Waaw, moom daal suy ñëw daal day bu may buy ñëw nii daal, moom dama feebar, damay defee daal benn lii lu may def, liw métti la may def. Liw bi damay sangu ak ñaari mbalaan. Après mu jékki-jékki bu liw bi di jeex rek damay génne taab. Taab boobu nag mooy nekk nii ba léegi. Waaye ba léegi fu nekk dem naa fa nag, hôpital moom dem naa hôpital bu ne dem naa fa. Dem naa Abass Ndao, dem naa Polyclinique, dem naa Dalal Jàmm, fu nekk daal dem naa fa daal. Waaw, fu nekk dem naa fa, waaw.
Affaire bi kon table daal, maanaam si wetu jeune bi.
Table kay damay dikkee moom, table la may dikkee daal, bu ñëw moom table la may dikkee. Table bi moom damay liw carrément, liw yu métti la may def. Waaw, liw yu métti la may def, waaw.
Ndax jot nga dem si maaman yeeg yooyu ñuy fat wàllu cosaan?
Waaw, ñoom moom li ma si gis sax amu ko hôpital. Wax dëgg li ma si gis ñoom, li ma siy wax moom carrément ma ko si gis amu ko hôpital. Wax dëgg Yàlla amu ko hôpital, ndax ñoom dañ may wax, dañ may génnee fi mu la dalee yëpp, ñoom dañ ma ko génneel. Waaw, de man gëm naa loolu.
Ñoom lan lañ la wax exactement?
Waaw, comme daal ni may dalee ñoom dañ ma koy wax. Ba ñaan ma si, waaye si mbooloo am na mbooloo moo demoon. De mbooloo mi diggante timis 2 heures la woon jàpp timis. Bi nga fay jógee am na benn affaire bu la daloon de foofu noonu, bi nga fay jógee benn liw moo la dàqee foofu. Ma ne ko dëgg dëgg la. Waaw, man moom dama doon topp làmb yi mbër yeeg yooyu. Am na benn open press bi, am na benn mbër mu demoon open press am. Open press boobu jour bu ma fay dem dara dalu ma. Bi ma demee ba egg open press ba la ma benn liw bu métti dàqee foofu, waaye ma ñëw, waaw.
Ba benn open press yu mbër?
Non, garaawul.
Mais dañu d'accord, mën nañ ko nangu, mais dañuy wax souvent ni da nga nekk koo xam ne da nga bëgg Siteu, Siteu di fierté Diamaguène. Est-ce que mbir mi moom amee ba léegi, maanaam jéem na ci ay contact am wala dara?
Non, Siteu moom wax dëgg Yàlla dal na ma 4 ans maa ngi nii tëdd. Sama rakk la, ndax bi maa ngi moom tey, maa ngi moom bi may xamante ak moom boobu Siteu mënul dara. Sama rakk daal la, sama rakk la. Wax dëgg Yàlla ñu ne fi benn yoon, may na ma tamit 100 000 francs. Waaw, waaye daal moom ku naan daal yéen jag kii yi mu def daal, jéeg yi mu def moom, man moom waa gis naa ko daal, gis naa loolu moom baax moom. Ku naan daal moom jàpp na si bu baax moom. Waaw, ku naan moom jàpp na si bu baax.
D'accord.
Alors bon, xam naa nag comme ni nga ko waxee, en fait numéro téléphone yaa ngi noonu, mi ngi noonu ci affiché ci barre écran bi. Yéen ñi nga xamante ni ñuy suivre Sans Limites TV, lii dafa nekk lu jàmp. Képp ki nga xamante ni tamit maa mën nga, ndax saa su ne ñun dañuy def ay émission di seeti ay maa mën yi ñiy yëngu ci wàllu ñaan. Képp ku ko mën a dimbali te Yàlla rek tax nga daal di koy dimbali, woo ko ci numéro téléphone yooyu. Alors seddaay bi la lay faral di sonal?
Waaw, moom kay moom chaque seddaay moom dafa may sonal, chaque seddaay daanaka kay, chaque seddaay daanaka damay am beneen tab bu ñëwaat, waaw.
Mais à part Kona ci gox bi wala autorités yi nekk fii, ndax am nañ kenn ku siy ñëw di la jéem a jàpp?
Bëri na moom, bëri na ko moom, kenn bàyyiwuma. Wax dëgg Yàlla, Messi Ndofène, ancien maire bi nekkoon fii, seet si woon na ma lépp, ndax Nabulaay tamit andi na ko ba fii. Ñi si jàpp moom bëri na moom, su ma leen di lim moom du ma fi jógee. Diaspora tamit wax dëgg Yàlla dañuy yónnee rek muy ñëw. Waaye diaspora tamit aw ma seen fay. Koñ bi tamit aw ma seen fay. Am ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ may jàppale chaque jour moom, waa si koñ bi moom wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais bu fekkee en fait ñu ngi lay jàppale, donc problème bi fan la nekkee? Ci ñi lay ñaanal, ñaan bi moo desee dugg wala la?
Non, jàppale bi tamit nekkul jàppale boo xam tamit daal dama si faju. Jàppale bi moom xam nga rek yaa ma gën a xam quoi. Jàppale bi damaa yor kër tamit, yor njaboot, waaw, loolu la, foofu lay waxee quoi. Suñu chef de quartier bi tamit maa ngi koy gërëm tamit, Assane Sall, waaw.
Bala ñuy jox sa xarit bi ak suñu yaay yi nekk fii, ban message ngay lancé pour sénégalais yi nga xamante ñu ngi lay suivre, ndax nga yor soxna, yor njaboot, war ko dundal, Yàlla indi nattoom 2019 ba léegi nga toog, sa liggéey bi yëpp daanaka taxaw, donc ban message ngay lancé ak képp ki nga xamante ni bëgg na la jàppale?
Man moom wax dëgg Yàlla soxla naa ko trop, ndax tamit man place laa yoroon, dama doon wat, place bi da doon fees dell, dama doon gis lu nekk, dama doon gis nit ñi nekk façon nit, façon nit bu nekk, waaw, gis naa ko. Waaye tey jii wéet naa trop.
Ñu koy masaw, ñu koy masaw, ñu masa bu baax, ñu masa. Waaw, mi ngi noonu, waaw, mi ngi noonu. Pap nga baal ñu ko rek. Waaw, xam nga rek ñëw ñëwoon pour nga jooy, xam nga dañu ñëw rek pour lancer message, waaye nag suñu borom moom mooy tege natt, te natt bu mu teg rek indi na saafaram, te saafara bi am nañ si njort bu rafet di nga continuer sa activité. Xam naa Babacar nag, comme wax ji dañ koy mujj wala sax damay jéem a interroger xaritam. Maa lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar bu baax waa Sans Limites, di nuyu àdduna, di nuyu waa commune Diamaguène Sicap Mbao yëpp. Waaw, di leen lancer waat message rek, di leen wax ne Niass ñasu ñëpp la, parce que nit ka nga xamante ni da ngay sonn si nit. Tey bëri na fii ay ñi nga xamante ni dégg nañ daal si champion yi fi nekk fi yëpp, ñu tukki ak ñu fi nekk ñëpp, moom grâce à moom. Man damay wax chaque jour rek, nee naa ko bu ma nit ñi xamee ba may topp.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, bon, mi ngi noonu.
Bu ma nit ñi xamee ba may topp grâce à moom, parce que nit ku baax la, xolam chaque jour dafa yéene nit ku lu baax. Mais di wax ne nit ñi jàppale du si xaalis kese, di jàppale du si xaalis kese. Nit ki bu feebaree nga jege ko sax dafa neex si xol. Bëri na fii ñi nga xam ne dañu fi daan ñëw, mais tey boo xoolee ay benn benn la ñuy doon, parce que moom loolu cëram si commune Diamaguène Sicap Mbao lay wax de. Ay Maodo bu rakk Gris Bordeaux moo ko doon wat. Ñoom ñëpp bëri na fi star di wax ñoom Trompo ñi nekk États-Unis, di leen lancer message ne leen Niass seen grand.
Trompeur fii la dëkk tout près.
Waaw, tout près. Man Trompeur lépp man tey moom Niass si la bokk.
Est-ce que moom mi ngi si jàpp?
Non, gisaguma ko nag acte bu mu def. Ah, jàppal na la jàpp def kon def na ko acte, mais kon ne xëy na yëguma ko moom. Mais wax fa dëgg yaa di ko waxaat ne Niass ñasam la. Di waxaat ne maire Thiaroye mi Mbaye Sène. Waaw, di waxaat tamit Mbaye Sène mooy maire Thiaroye, te gis nañu acte yi muy def si social. Ñu ngi koy woo tamit mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Di wax ne Siteu, Niass sa grand frère la. Niass amoo ku dul moom, Niass amul ku dul yow. Ñu ngi lay waxaat, ñoo bëgg nga ñëw jàpp si bu baax a baax baax. Du question xaalis, mais jege nit rek fierté la. Di ko waxaat ne Niass, Siteu sa boy la, yow grand frère nga ma. Di leen wax ne Diamaguène Sicap Mbao, Niass mi ngi nii. Tëddaay bi yàgg na trop, mais lépp nag suñu borom la. Di ñaan suñu borom mi nga xamante ni moom moo ko teg lii. Suñu borom léegi lii moo gën a ndaw si ay mbiram. Su ko neexoon suba suba mu teg ko. Di ñaan suñu borom mu teg ko bu baax a baax. Di wax maama ni lii dañ siy jaamu Yàlla rek. Lii dañ siy jaamu Yàlla. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki boo gisee sa morom julit mu nekk si tolof tolof, yow da nga ko war a ñëw jàppale.
Te ñi ngi waxaat ñi nga xamante ñooy ñaanal te am Yàlla may leen baatin, ah, ñoo bëgg ngeen wane seen bopp si Ñas mi. Di leen lancer waat message, di gërëm suñu yaay yi, di gërëm soxnaam si tamit, ku muñ la, parce que sa jëkkër feebar nga toog di ko muñal, loolu gor moo ko mën. Mais am na ñoo xam bu doon ñoom la tey daw nañ bu yàgg, parce que nit day metti trop. Mais yow soxnaam saa boo ko gisee da ngay gis mu soulagé. Moom dama koy woo, su ma ko woowee na ko Ñas tane, mu reetaan mbalak ma. Mais xam naa li muy wax nekkul ci moom, mais au fond day dalal sama xel rek. Mais di wax na daal soxna si jërëjëf, àdduna yëpp kontaan na si yow. Dawoo daayoo génnoo buntu kër gi ak waa kër gi yëpp, parce que mun naa ne waa kër gi yëpp dañ ko téye, dañ ko téye. Ñas moom maa ngi waxaat rek di wax Siteu encore une fois na ñëw ñu gën a waxtaan ak Ñas, gën a seet si Ñas daal bu baax a baax, di gërëm waa Sans Limites bu baax, parce que lii la presse di jëriñ, lii la presse di jëriñ, parce que nit nekk si tolof tolof nga ñëw wane ko. Tey jii jéego yi ngeen si dox nii, suñu borom dinañ si fay ay yiw yoo xamante ni doo leen ko xam daal. Yàlla mu mën nag, Yàlla na Yàlla teggi natt bi ci barke Serigne Saliou mi ñu yaakaar.
Pape, xam naa dañuy daaneel waxtaan bi rek. Sànq mi ngi tudd Siteu, kañ nga ko gëj a gis?
Siteu avant combat bi la gëj a gis, avant combat bi yàgg na de.
Combat bii passé.
Combat bi passé bi ñu desee daanaka ay 2 mois, ay 2 mois boobu waaw mos des boobu la gëj a gis. Siteu fii la fooyee, suñu koñ fii la fooyee. Tey la neex rek ku nekk di Siteu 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 moo koy xam. Siteu boobu fii la nekkoon, nekk xale bu ndaw, nekk si koñ bi di ànd ak sunu rakk yi. Siteu mbapat bi njëkk a bëri ñu koy fay 750. Man demoon naa si mbapat boobu. Tey jii tey mën nañ teg xaalis ñu laaj jàmm gën ba jàmm gën daj ñu bëri fekkuñ ko. Man demoon naa si mbapat boobu ñu koy ko 750. Dikkee moo ko tëggoon benn boobu ñu naan dikkee waa kat ab njaay fii la woon. Xam nga maag moom, maag moom, maag moom, maag moom, maag moom ba tey ba daanaka combat am ak Zarko daal lañ tàggale ko la gëj a wat la dem feneen. Man tamit ma toog tamit ma sant Yàlla noonu demee.
Mu noonu. Alors képp ki nga xamante ni tamit soppe Siteu nga, parce que même bu weesoo mbër mi ñuy wax ni dañoo bëgg Siteu di jël seen alal di ko def ci ay combat am, koo xamante ni ba dara dul dara ba mu méttee moom mi ngi woon toog di jàppale Siteu. Yéen ñi nga xamante ni tam yéen ñu seetaan, képp ku ci mën a def loolam, te comme ni ma ko waxee rek, li nekkul luy xaar, lu ñu war a taxaw la, lu ñu war a jàppale la. Numéro téléphone yaa ngi noonu, jarul ma si jaaraat. Boo leen ci woowee rek mën ngeen ko jot moom personnellement. Boo leen ko jotul tamit di ngeen jot soxnaam. Lépp li nga xamante ni aajoo na si rek, bu Yàlla def ba Yàlla def lépp li nga xamante ni moom mooy gën. En tout cas ñun ñu ngi koy ñaanal mu daal di tawat, mu tawat bi dañ, mu wér bu baax a baax. Ngeen comprendre un peu, c'est l'émotion, parce que maa ngi wax nii mais c'est compliqué quoi. Merci, di leen jox rendez-vous. Wala bu dee aussi yaay yi dafa am ku si bëgg a sànni kàddu, ñu jox ko mu sànni si ñaari kàddu.
Man maamam laa, maamam laa. Ñu teg ma seen loxo, seen papa gaañu ba mu daataa gaañu dénk na ma leen. Yaayam dindiwu ci dara, maam jur yaayam dindiwu ci dara. Waaye papa mi ku dara jara dimbali la, ndax maam gis nga kër gi këru famille la, moo leen yor, dara manqué wul. Ba muy man ak sama morom ku jaaxle ci koñ bi bari na ñu mu dimbali. Waaw, bari na ku am jaaxleem dikk ci moom mu dimbali. Boobu mu ngi wat bu Siteu daan bëri fii nga koy xame, mbedd mi foo sànni lay mu takk. Waaw, fees del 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 guddi ba ci xale yu góor yi fii la ñu fanaan. Waaw, feebar bii nag metti na lool, metti na lool. Waaw, ndax boo gisee ñu wax ndimbal du pour xaalis, li Cheikh Sall may wax rek du pour xaalis, ndax dafa yore ndeyam ji, yore ay xale yu ndaw, moom moo yore seen dépasse, seen añ, seen reer. Waaw, ndimbal bi fépp la, fépp la. Kon nag ku ko mën a dimbali na ko dimbali ci ngir Yàlla ak yonent bi. Waaw, Pape de bu ko Yàlla fayee xolam du sonn mukk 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 mukk, ndax di toppatoo na yaayam, toppatoo nay rakkam, li war ci moom yëpp def na ko. Waaw, li war ci moom yëpp def na ko. Tànkam bii nag yàlla na ko Yàlla teggi ci kàttanu Yàlla. Maa ngi ko koy ñaan, yàlla na ko Yàlla teggi ba mu dellu ci palaasam bi ci kàttanu Yàlla. Baax na, yaru na, yaatu na, nitu ñëpp la nag. Li ñuy wax ne boo feebaree bala ngaa xam ki la bëgg ki la bañ nga toog benn bërëb, waaye moom fii da daan fees del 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 del. Li Seex Sàll may wax rek a ci nekk, ñépp fi la ñu daan nekk. Waaw, kon nag yal na ko Yàlla may wér te fay ko xolam.
Waaw, may yaayam ñaanal ko wér rek, ak képp koo xam ne maaraa nga rek doo ci mën nga jàppale ko, ndax jox nañ ñu ay tegtal, am na lu ñu dindi ci place bi, lu ñu dindi ci place bi mën naa des ci yaramam bi. Képp koo xam ne maa mën nga rek, loo mën nga jàppale ko te Yàlla dongu tax. Nun moo ñu yore, moo yor ay rakkam.
Bi papaam gaañoo ba léegi moo yore kër gi, moo yor ay rakam. Musuma jooy dara, musuma tumurànke dara ndax moom. Ay rakam xiifu ñu maruñu. Man daal nañ ko jàppale rek, dimbali ko rek ba tànk jàngoroom ji tàggoog moom. Yàlla mi saafara, Yàlla na nu saafaraal. Teggi ko ba mu set, bañ koo teg kenn. Yàlla na nu Yàlla saafaraal.
Maa ngi ñaan man daal li su yaayam wax rek loolu laa wax, ndax yaayam ba mu ñëwee Jaksaaw ba léegi ni mel ci man mus sa sensé. Pape Niass mii wax dëgg Yàlla ba avant noonu mu yore ak rakkami ci papaam la ko jële. Pape noonu la meloon. Su masaana xëy ba ñëw, xale yi sama waa kër, xale yëpp fi lañ daan ñëw, lu mu indi mu jël ko séddale. Pape Niass moom dañ koy ñaane Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal wér. Comme li yaayam wax rek, koo xam ne mën na si dara wala gémmiñ goo xam ne am na ñaan gu barkeel, na ko ñëpp ñaanal Yàlla may ko wér, may ko mboolem jullit, ba ni mu yore woon njabootam gi Yàlla defal ko mu continuer ko ba dem ba màgget ba doomam yi yor ko. Ñoo ngi sant di ko ñaanal Yàlla rek, suba guñ xëyee ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Loolu rek laa amoon lu ma ciy sànni.
Mi ngi noonu, xam naa waxtaan bi dañ koy daal di yemale fii, mais comme ni ma ko waxee sànq rek, képp nga xamante ni bëgg na ko dimbali fépp foo munti nekk ci àddina bi, parce que xam nañu Sans Limites site la boo xamante ni diaspora bi dañ koy seetaan, ñi Canada, ñu nekk États-Unis, France, macha Allah, ci cas social yi nga xamante ni dañ koy faral di dox, saa yu ñu ko defee rek da ngeen di woote fu nekk. Bii nag bokk na ci nga xamante ni war ngeen mën a woote daal di siy jàpp, rawatina rek sama mbokk yi nga xam dañuy yëngu ci wàllu maaman yi, jaru may tudd seen tur, bari ngeen trop. Saa su ne damay ñëw seen kër di def ak yéen ay émission. Képp koo xamante ni mënul jokkoo ak moom direct, yéen ñi nga xamante ni yëngu ci wàllu faj ak ñaan te ngeen xam ma bu baax a baax, ma xam leen te ma wóolu tamit seen xam-xam, mën ngeen ma woo en direct, ma xool nu ñuy arrangé ba bu jaree ñu ñëw fii, ñu xool nu ñu siy jàppee. Di leen jox rendez-vous beneen yoon. Mu nekkoon Babacar, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.